Kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyu rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne seen programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii salle Madiama Fitness, ah fekk fi nag ñoom coach su papa, vraiment gars yëpp ñu ne leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen di ziar. Fekk fi nag benn champion, benn ndaanaan ku làmb di bàyyi xel. Boo waxee turam, xel yi day am si jëmm ji mu dem, jëmm ji yaru bu am teggin, boo xamante ni tey ñu bëri sax dañu naan kii est-ce que mbër la, parce que mënul sigi xool nit, mënul wax bu baax. Ah, ñu naan ko Jeex Jàmm, nekk champion bu mag a mag a mag a mag. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV.
Waaw Boucar, maa lay nuyu di la fay, di nuyu waa Sénégal, waa àdduna, waa diaspora bi, xam nga, di nuyu waa salle fitness bi, Madiama Fitness, di nuyu papa, xam nga, di nuyu gaa yëpp, di jaale tamit suñu ménagère Mamadou Diouf mu jógee fan yii nii, yàggul dara, nit ku baaxoon ci ñun vraiment, daañu taxaw lu romb sax cadre de ménagère vraiment. Di ñaanal Yàlla suuf oyof ci kawam, waaw, ay mbokkam, Yàlla famem, Yàlla may leen xolu muñ. Waaw, maa ngi ko koy ñaanal suuf oyof ci kawam, Yàlla xaral ko àjjana fi dawsi.
Si la nekk dafa mel ni nag salle lañ la fekk, mu mel ni nag yaa ngi waajal.
Waaw, naaj ñoo ci kawam. Ñun moom am combat ñàkk am combat dañuy waajal, parce que ci làmb la ñu bokk te làmb daf ñu bàyyi xel, kon c'est normalement ñuy waajal làmb.
Avant maa ñëw si sa combat, mu am ci combat boo jógee, xam naa ne am nga ci déception, am nga ci mbetteel, mu nekk sa première défaite, noo ko dundee?
Waaw, dara vraiment métti woon na nag, mais après da ngay xam ne carrément làmb ak daan ak daanoo ànd, te Yàlla daa def ñuy daan suñu morom. Waaw, ba egg foofu noonu, Yàlla sur boobu Yàlla ñamal ñu ñun liñ doon wan ci suñu morom, kon dañ koy sant Yàlla, di ñaan Yàlla li jëm suñu kanam Yàlla na dàq leen passé, barke Sëñ Bamba.
Nga jógee foofu nag dal fi nga dal, ñi ñeneen ñi sax dañuy indi naan kii fi mu dal est-ce que baax na, parce que ki si ki nga dal muy Feugeula bu Ngor, ñu gis moom tamit temps yi nii jamono ji affaire am gën na neex, mu ngi jóge fii di voyager, di dem Maroc, di entraîner ak yu demee noonu yëpp. Tey lan mën a dugal si Feugeula bu Ngor?
Waaw, làmb lépp risque la. Fii booy dox nii rek yaa ngi ci risque, kon àdduna bi daanaka danaan lépp risque la, te yaa naa góor góor la may góor, muy làmb may làmb. Kon su ma amee ci lenn lu may xalaat ci moom rek, mën na maa tekki sama ngéem dem xoole ji leneen, parce que làmb fit leen wax, fula ak fayda. Lépp loo gëmul doo ci am dara, te man damaa gëm na incha Allah damay am ndam ci kawam ci kattanu Yàlla.
Kon amul dara looy tiit si Feugeula bu Ngor?
Non, man làmb amul lu ma ciy tiit, amul lu ma ciy tiit, parce que bu dee bëree mën naa ko, te bu dee sport bi tamit ñoo ngi ci kawam.
Ah, ab lébu la de.
Waaw, dara ab lébu la, ñun ñooy ay mboor mboor rek, kenn ku ne am nga foo jóge, te yaakaar naa mboor mboor yi duñ ma seeraan ci leen.
Loo xam ci Feugeula bu Ngor?
Waaw, xam naa ko, xamul làmb nii rek, muy champion di mbër, xam nga Yàlla may na ko muy dem di wuti ji doole di ñibbisi. Waaw, mais lu dañ lu xar lan lu xar lekk daaw ba ren mën na jee jëfandikoo ba dund vie am ba mu jeex, mais ñoo ngi sant Yàlla daal bu baax. Indi na doole, liggéey na, mais ñun tamit tëdduñu di nelaw quoi.
Yaakaar naa ne am na solo, mu nekk aussi combat boo xamante ne mu ngi war a am le 9 mars incha Allahu rabi. Njambur Production nag ah moo ko tegu, ñu naan ko Elimane Lo. Combat bi naka nga koy waajalee, à part entraînement yi nga salle bi nga fekk fii, loolu lan nga gën di def?
Waaw, damay yow ma dinaa la fayar, su ma ñëwee dal tuuti, heure salle bu jotee ma jóg ñëw salle, bu ngoon jotee ma ànd koog samay coach, waa écurie ba ak grand champion yi nekk foofu noonu yëpp ñuy waaj.
Kon fi mu toll nii xëy nga ba matinal ba door a ñëw salle?
Noonu la demee, damay xëy fajaru ji ñibbisi, ñëw tëdd nelaw, après bu heure salle jotee ma jóg ñëw salle.
Matinal bi fan nga dem, géej wala fan?
Waaw, géej laa dem.
Mais loolu du la sonal, doo sonn?
Non, dara, làmb lépp coono la, te damay dégg ñu naan bu boo teelee sonn rek suur làmb ja mën na yomb ci yow, te loolu la ñuy ñaan, loolu lañ séntu tamit incha Allah.
Combat bi loo gën a liggéey? Endurance nga gën a liggéey, xeex, doole, lan nga gën a liggéey, wala poids wala lan?
Lépp laa liggéey, lépp lu ma yaakaar mi ngi may damay may ndam ci journée boobu rek dama koy liggéey.
Feugeula bu Ngor ku ko xam ne arbitre day sifflé mu takk jéngi dagg jéngi wutal si la.
Non, Feugeula bu Ngor moom mooy loolu, làmb yi fi am yëpp gis nañ ko, donte champion la, moo ngi bëri di daan, mais làmbam day jël temps, làmbam moom day jël temps, kon ñoo ngi wàcc côté yëpp bëri ba temps bi jeex. Waaw, ñoo ngi waaj lépp.
Kon pare nga pour bëre à l'usure?
Pare naa pour lépp, bu gaawee baax na, bu yeexee baax na.
Combat bu yàgg.
Ragaluma ci dara, daa bëgg a wuree, dinaa wuree ak moom ci kàttanu Yàlla.
Mais loolu est-ce que di nga ko mën a tenir, Feugeula?
Mais dara, góor a may góor, muy ndaw may ndaw.
Su ma amee lu ma ciy xalaat, nee naa la man maa teg sama ngeen mu jox ko ñeneen ñu jël ko dem bëre ji. Non, man laa duma tiit, man naa ko ba pare. Yàlla may na ma, Yàlla am na lu ma ci may.
Bu jógee waa Ngor topp ko de.
Waaw, noonu la. Su ma jógee Mboor, Mboor yi topp ma, waa NCB topp ma, waa Medina, waa Fass, ama waa Gueule Tapée, surtout waa Pikine. Maa ngi leen di nuyu, ñoom mafia bi nekk foofu na ñëpp. Saa yu ma amee combat, ñoom ñooy dalal, ñoom ñooy jóg fayer teel egg dalal gaay ci stade bi. Waa ñaar dal doogu ñëw, waa Mboor fekk si leen fa, dara du xew. Pare naa de, pare naa fépp.
Fëgg la bu Ngor rek lay seetaan.
Waaw, fëgg la, liggéey nga li nga war a liggéey, man de maa ci li ma war. Dama ñaan Yàlla suur ba Yàlla kattanal ma, may ma ndam, waaw.
Da ngay xeex si.
Pare naa pour lépp. Làmb lan wax, làmb moom da ngay làmb ba daj rek, làmb da ngay làmb ba daj rek. Te maa ngi ñaan Yàlla bu suur ba ma làmb daj ci kattanu.
Mais waxaw ma lu leer, da nga xeex wala doo xeex?
Lépp laay def. Dégg li ma wax, làmb la. Gars yi danoo baaxoo na la kaay xeex, nga ñëw xeex, ñu jaar la feneen dem seen yoon. Mais damay làmb suur ba, bu kuy dee tàkk damay jëflante, bu bëre bi ñëwee damay bëre. Pare naa pour lépp. Noonu la demee.
Côté mobilisation.
Mobilisation bi, comme ni ma ko doon waxee rek, samay supporter jeex moo ngi leen di woo. Waaw, di gën a ñaax nag autorisé yi, parce que lamb ji passé vraiment am naa lu ma métti trop, parce que dama génn war a dem stade, génn xool mbooloo mi, man a gars yi lan moo waral demuñu ba heure bi. Ñu ne ma pourtant 12 car génn na, barke alxuraanu karim. Ñu ne ma pourtant 12 car génn na dem, te li ma fekkaat ci biti rek, pour man kenn demagul. Te loolu noonu li ko waral lépp mooy ñàkk moyen bi, ñàkk jàppale bi. Waaw, jëlal ñu ay car yu doy, dagal booy bee. Xam nga ku ci mel ne Cheikh Kanté moom ñu tuddee drapeau bi, moom tamit ñoo ngi koy woo comme ni ko fëgala bu Ngor waxee, na ko jëndal 10 bee, jëndal ma 10 bee. Xam nga ñun ay ndaw lan te ay ndaw kese ñuy topp. Kon c'est normalement ñu dimbali ñu, ndax ndaw ñu nekk suñu ginnaaw, parce que ndaw yi sonn nan. Te buñ amee làmb, buñ amul kaar sax, ñoom dañuy jógee fii dox fii ba Pikine, ñaari tali ba Pikine. Te xam nga ne loolu dafa métti, nga egg bëgg a subarte, ñibbisi bi ñëwaat encore, xamoo nooy def, da ngay doxaat wala nit yóbbaale wala genre demee noonu. Kon nan ñu bàyyi xel, xam ne ñun ci gox bi lan bokk. Waaw, doomi Mbawar nag, sa wër camion yi jeex, mi ngi leen di tàllal loxo. Maa ngi koy teg ci grand Serigne Mbacke promoteur ci sa loxo ak Ousseynou Laye. Nan gën nan wax gars yi ñu jàpp ci laam ji, jëndal may bee. Suñu grand góor a soog dama koy sas moom tamit bolok, mu jëndal ma bolok, jàppale ma ndawi Mbawar yi, ndaw Mbawar yi mën a dem esat, ñu egg ñu yëngal bàkku, Yàlla mooy ñu ndam, suturaal ñu, ñu ñibbisiwaat.
Yaakaar naa ne am na solo sa diggante ak Ama bu Yaraax.
Waaw, Ama bu Yaraax mbër la, may mbër lu jafee gis nag, muy ñaari mbër yu nekk ay link yu booloo noonu la demee.
Ngeen ñëw jàppante ndey dikk nii, man loolu dafa ma jaaxal sax.
Mais làmb loolu, làmb lépp làmb la, parce que gis nga ndaw boo nekk ci dara nga bëgg ko, gis sa morom mu nekk ci bëgg ko, pour yéen ñaar li leen di boole dafa yomb. Waaw, yaakaar naa nit ki boo àndee ak moom tey entraînement, wonu la jëm, wonu la fulla, bu subaa bu ñëwee doo sawar ànd ak moom. Kon c'est normal boo ñëwee ànd ak moom, mu won la fulla ak jom, kooku da nga koy bëgg, ndax li nga bëgg moom li mu bëgg, pour yéen ñaar ngeen ànd day yomb, waaw.
Kon fi mu toll nii, bu ñu leen fayee ay xaalis bu bëri nii, du ngeen bëri?
Non, dama koy ñaanal Yàlla combat bi mu jël.
Millions yi bu bëree da ngeen bëri de.
Mais dara.
Kon seen mbokk yi ne leen sëgg leen bëri de.
Non, mooy loolu, suñu mbokk yi li noonu la demee. Li ñun suñu mbokk yi, li tax ñu ñuy topp ñi ñoo ko ci def, parce que bu dul woon ak mbër, mbër du mën a bëre. Parce que tey dama am sama benn kale yóbbu ko ci igiri, ama am benn kalem, keneen am benn kalem, Boy Dakar yor benn kalem, Siré Salam yor benn kalem. Après kenn ki bu mujjee kale yëpp lay jël di ko bëree. Loolu moo waral kon tey mooy avantage bi. Kon lu na mbër rek daa mën a bëre, ay mbokkam ñoo ko ci def, ay waa écurie ñoo ko ci def. Loolu mooy làmb.
Kon yaakaar naa ne looy tàggatoo rek si Lutte TV.
Waaw, damay woo samay mbokk rek, ku ci mel ne suñu grand Ida Fall, dama lay gën a woo rek comme ni ngi si daa jàppe. Waaw, ñu teel a commande bolok yi, ñu dem jënd bolok. Di woo ku ci mel ne suñu yaay Ndeye Saly Diop Dieng, moom tamit ñu ngi koy woo ci bolok yi, mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax, parce que xale yi dañoo topp suñu ginnaaw te dañoo bëgg a dem stade. Suñ papa Pérési père, maa lay woo. Waaw, instant dana war a def commande bolok yi, maa ngi lay tàllal loxo nga jàppale ndaw yi, nga jënd ñu ay bolok, xam nga, ñu tekk fi bu suur ko waawaa, ñu jox ko ndaw yi ñu dem stade. Xam nga ku ci mel ne sama gars yi nekk États-Unis, ku ci mel ne grand sang, moom day jàpp samay combat bu baax a baax. Ku ci mel ne grand Mara, ku ci mel ne Wës Jàmbaar Ousseynou Thiam, moom tamit su ma dee bëre sax, moom moo ma gën a modifié pour ma doon champion.
Wa wës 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 jàmbaar wës bu fi newoon jotul woon bëre arrêt nag, mais ndaanaan la woon. Moom tamit ñu ngi koy woo ci combat bi. Ku ci mel ne Saaxo, ñu ngi lay woo. Ku ci mel ne Góora Góora Diop, ñu ngi lay woo. Ku ci mel ne Ibrahima Diop, Père Ibrahima Diop, ñu ngi lay woo. Ku ci mel ne Yàq, ñu ngi lay woo, yow tamit nga jàpp ci combat bi. Ku ci mel ne Ada Fass, xam nga, ku ci mel ne Góora Moud Diba, xam nga, maa ngi woo ñëpp waa États-Unis, bu leen fàtte dara. Ku ci mel ne Yànq Sang Mara, xam nga, ku ci mel ne suñu grand Thierno, suñu grand Thierno Diop Paris, yow tamit ñu ngi lay woo. Xam nga, Ibrahima Diop, Baye Abdou, maa lay woo yow tamit. Xam nga, ñi jàpp ci combat am ñëpp, ku ci mel ne Amsadou borom diidey, ñu ngi lay woo di la wax ne daan la indil say bool ak yow tamit nga jàpp ci làmb ji. Ku ci mel ne Maam Cheikh borom écran yi, yow tamit ñu ngi lay woo, sa bolok moo ngi ñëw. Waaw, xamal na jiyaat dina la indil sa bolok nga jàppale ko ci ndaw ñi. Yaa ngi comprendre. Ku ci mel ne monsieur le maire Assane Seck, xam nga, ñoo ngi lay woo. Ku ci mel ne tamit Talla Dieng, moom Baye Fall la. Talla Dieng dëgg-dëgg Baye Fall la, parce que day toog xool mbër amul lum kii mu jekk ba yàgg am lu mu ko wéef. Moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko wax na ko li muy def nice na. Ku ci mel ne Baye Mor Pen, xam nga, moom tamit na noonu kasaale ko noonu la koy doxalee. Ma fi yaa yokk coole di leen xamal ne la jàmm jeex na instant nii. Foog bu ngar demoon na wuti ci doole, ñibbisi na. Instant yokk coole, coole commencé na. Laamu coow ci jeex lañ koy gisee. Te su ma nee la coole commencé na rek, nan xool fii ak une semaine. Waaw, fan si club bi yëpp jeex moom la ñu woo. Ku ci mel ne sama président fan si club Maam Góor Ndiir, xam nga, ku ci mel ne Mori, xam nga, ku ci mel ne Maako Mbës, xam nga, ku ci mel ne Pape Thiat Grand Dakar, xam nga, ku ci mel ne Seex, ku ci mel ne tamit Taalakan Kolobaan, waa Kolobaan yëpp jeex ngi leen di woo. Ku ci mel ne suñu grand Jibi Diop, moom tamit day jàpp suñu combat. Ku ci mel ne Mama Jogay, moom tamit day jàpp suñu combat. Ku ci mel ne Modou Gass, moom tamit day jàpp suñu combat. Rawatina nag Modou Yaata, moom day jàpp suñu combat bu baax a baax a baax. Yesa dañuy soxlaa génn sax, mu jël otaam duyal ñu ci essence, nañu dem leen ba pare day jëndaat ci billet yi, jàpp leen ci bu baax a baax. Ñoom tamit, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Grand Mori Kan États-Unis, moom tamit ñu ngi koy nuyu, duñu ko fàtte. Ku ñu mel ne Mbay Thiam, Mbay Babacar Thiam, moom tamit dañuy jàppale bu baax a baax. Iba Diop, Iba Diop, Iba Ngone, moom tamit day jàpp suñu combat bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, waa Pikine, ma fiyaa Pikine bi du ma leen fàtte, dañuy jàpp sama combat bu baax a baax. Ku ci mel ne waa Touba, maa ngi leen di béggee, di leen wax na leen nanu waaj lu am doole. Yaa ngi comprendre? Waa marché Patarsen ñoom tamit maa ngi leen di woo. Suñu grand Abdou Tall maa ngi koy woo. Modou Mbaye Bandamba, yow tamit dama lay woo di la xam ne say bolok dina ñëw, yaa ak Père Begaay Mbaye, ngeen jàpp ci combat bu baax a baax. Te nga xam ne sunu Grand Dakar ñoo ñuy topp, te yéen am ngeen nu ngeen mel ci Grand Dakar. Kon sax normalement ngeen di ñuy jàppale, ñu koy teg ci loxo booy xam ne lii yéen a ngi koy dimbalee champion yi nekk fii nii. Suñu waa écurie nag, sama papa Mbaye Faye, grand pek, ku ci mel ne Boy Dakar, ku ci mel ne Sida bu Saloum, xam nga, su ma limee damay jom, ku ci mel ne Ndigal Fall, gaa yi fa nekk yëpp, xam nga, Cigiri Caaco, xam nga, gaa yëpp daal, su ma limee damay juum, bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen wax ne leen nan gën a mobiliser, nan gën a jàpp, ah, ñu waajal le 9, yàlla may ñu ndam, suturaal ñu. Waa Pikine, mafia Pikine bi ñëpp, ñoom Kala Mbala, xam nga, ku ci mel ne ñoom Ndaam, ñoom Jibi Tafa Diop, ñoom ñëpp Kala dañuy sonn samay combat, xam nga, ku ci mel ne Mori Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen woo di leen wax nañu waaj lu am doole. Seen frère, seen rakk parewaat na pour le 9 mars, di ñaan yàlla, yàlla suturaal ma, may ma ndam.
Ay ca noonu la demee, kookoy jeex jàmm rek di waajal nag bés bi, incha Allah rabbi, le 9 mars fële sa arène nationale ak Njambur Production, digganteem ak Fëgala bu Ngor. Combat bu nar a neex nag, combat boo xamante ni yaakaar naa ne li ñu naan gaynde mer la fanaanoo. Waaye incha Allah rabbi, lépp lu ngeen bëgg xam ci bés boobu rek, incha Allah xaar leen ko si Lutte TV. Di nuyu nag sama frère, sama doom baay, ñu naan ko Iso Ndour, borom Bentali, borom Dakar Mondial téléphone. Mu ngi foofu en face pharmacie Bentali. Téléphone boo bëgg rek, muy Samsung, muy iPhone, muy Android, téléphone boo bëgg, boo fa demee di nga ko fa am. Iso, dundal wéral. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.